Gis nañu Kër Massar, wax nga ko, wéradi gi bari lool. Sànq wax nga ko ci sa biir yi wax, wax nga Mbëbës moo ko indi, du jar ñu dikkaat ci. Waaye gis nañ ni jigéen ñi fi nekk dañoo sonn. Kër Massar néew na ngay dox te doo gis ku tàllal loxoom di la ñaan, et cetera. Lan moo indi ñàkk gu metti googu jigéen ñi di ko dund ak ñàkkum liggéey mi ñàkk liggéey ba mën a garder seen dignité ci côté boobu?
Waaw, mais xam nga, bon, foo dem rek am na pauvreté, mais mun nañu minimiser les dégâts, xam nga, def de telle sorte que fi mu war a egg du fa egg, parce que Yàlla rek moom mën na def lépp. Mais nit ki aussi na nga wane volonté wu def, parce que su fekkee ne am nga volonté pour def rek, loolu mën na la ci àtte comme ku def. Donc jigéen ñi dañ leen war a jàppale, parce que boo xoolee fii à Kër Massar, soo yeewoo à 5 heures du matin nga génn fii, jigéen ñi ngay tasel. La plupart jigéen ñi ñooy jël oto yi di xëccoo pour dem di uti lu ñu indi seen njaboot. Donc dafa laaj ñu xool def assise nationale bo assise communale boog laa koy wax, xool na la ñuy régler problème mu Kër Massar, parce que loolu dafa nekk priorité.
Ndax yow, assise communautaire boobu nga ko tuddee, ndax pare nga pour dugal ci sa loxo pour jigéen ñi am solution?
Mais bien sûr, loolu pare naa pour jàpp ci ba nga xamante ne lu ñuy concrétiser la, parce que lépp luy jëmale Kër Massar ci kanam rek, Omar Top mi ngi ci, waaw.
Yan réglage nga am ci sa diggante yow ak population bu Kër Massar, ba daanaka gox boo dem, boo nee Omar Top rek, ñenn ñi ne: "Ah, xamuñu ko de, waaye dégg nañ ko ndax def na nangam"?
Waaw, xam nga, loolu moo am solo. Xam nga, tey jii nii boo nekkee ci dëkk, da ngay fexe dëkk bi xam la, buñ la xamul ñu dégg la ci lu baax, parce que ñun dañu nekk nit koo xam ne, man boog dama nekk nit koo xam ne dama bëgg partager. Donc li may am dama koy partager ak doomu aadama yi, parce que Yàlla doomu aadama la gën a bëgg. Donc ku teral doomu aadama, teral nga suñu borom. Donc loolu moom mooy suma différence ak nit ñi. Man li may ut di ko am, su ma ko yemaloon ci man kese, alhamdulilah, mais nag du ma ko def, parce que man loolu suma bëgg-bëgg la. Même bu dul affaire maire bi, man maire bi terewu ma nelaw, mais sama bëgg-bëgg la pour partager li ma am ak nit ñi. Donc loolu seen wax wala seen ay méthodes yu ñuy def, man mënuma freiner ci loolu, parce que lu ma tàmm def la, lu ma yàgg def la. Donc du tey nag laa koy arrêté.
Ndax Omar Top day defari tali? Dégg nañ fi ay rumeur, yoon sàngam Omar Top moo ko defar. Omar Top daa tàmbalee defar tali léegi.
Waaw, parce que population yi ñoo may sollicité ci loolu, parce que benn bi moom Medina Gana Sarr, man maa toog réunion case ba ñuy toog boobu, defaguñu permanence bi sama kër maam, ñu toog foofu di réunion ba ay 21 heures. Ndey Diop, benn femme bu dëkk Medina Gana Sarr, mu ne: "Ah, guddi na de, man il faut ma dem parce que Jéggi Siraat laa dëkk." Bi mu waxee ne Jéggi Siraat laa dëkk, bon, man mu le mot m'a un peu tiqué. Ñu réunion ba pare, man leen: "Fan mooy Jéggi Siraat?" Ñu ne ma Jéggi Siraat benn yoon la boo xam ne c'est impraticable, parce que mënuñu fa sax nit ku wasin, ku war a wasin sax, ñu oto dem foofu jël ko, ci charrette lañ koy teg. Ay malade, dem naa ci chef de quartier bi, mu ne ma: "Man damaa boot ba sonn." Yaa ngi dégg, bu ñu amee néew dañ koy teg ci charrette, génne ko ci biti. Le lendemain man ma dem sur le terrain, man leen dama bëgg ngeen wan ma fan mooy Jéggi Siraat. Bi ñuy demee, ma def ni ñu koy waxee étude bi, xool, gis ne yoon bi c'est impraticable, oto mënu fa jaar. Même man 4x4 laa yoroon, mais j'ai du mal pour jàll foofu. Donc bi ñu defee loolu, man le surlendemain ki laa indi ay camion, ñu indi gravat, ñu tas ko foofu. Presque boo xoolee ci début clando yi fi ñu nekk ba ci biir, man maa ko def. Yaa ngi dégg, bi ñu ko defee, ñu indi tracteurs yi, ñu maasale ko de tout, jël suuf lalaat ko ci kaw pour oto yi mun ci jàll correctement. Léegi actuellement oto yi ñi ngi dem ba ci biir. Xam nga, ku bëgg a dem di nga dem, ku bëgg a dikk di nga dikk.
Donc loolu mooy ku nekk ci commune am amal njëriñ commune bi, parce que ñun nekkuñu fi pour di xool li neex nit ñi, dañuy xool lu neex askan wi. Alaaji Paate, la même chose. Am na ñoom Singo moo ma woo, wax ma ne ma waa Alaaji Paate yoonu morgue bi dafa am problème, mooy booy nekk africanité bi. Ma ko waxee ne ma wër nañ nag, avant ñu la koy wax, wër nañu, audio yaa ngi fi, wër nañu nag responsable politique yi nekk fii yépp, mais kenn nangu ci def dara. Ma ne ko amul problème, man dinaa ci taxaw. Boobu aussi, le surlendemain laa indi fii ay camions yi, man ak camions yi ñoo jiitle ñëw ba Alaaji Paate, ñu defar yoon boobu noonu ba tey nit ñi mun nañ dem ci morgue boobu, di dem ci jumaa ji di julli. Te biñ ko defee foofu, kër yu bëri yi nekk ci environnement yi, ñoom dañoo ndox bi dafa disparaître foofu. Te am nañ ay vidéo yoo xam ne nit ñi ñu ngi koy témoigner ci loolu. Donc li neex askan bi, ñu ci loolu lañ nekk, nekkuñu ci ku nga xamante ne dañuy ñëw pour seen intérêt personnel. Man fajul lu ma kenn intérêt personnel am, dinaa koy def nag, mais kenn du ma ci force. Man intérêt de tout le monde loolu laay xool, intérêt commune bi, intérêt national, man loolu laay xool.
Ndax Omar Top dafa lëkkaloo ak waa Arabie Saoudi, wala li mu jegee président Macky Sall moo tax billet Màkka yomb ko, ba léeg-léeg nga dégg ñu ne yóbbu na diw fii Màkka? Ñu bari nag dañ ne day jóge ci biir Fondation Service du Sénégal ñëw ci yow, wala mu jóge biir présidence.
Loolu moom amul. Man lëkkaloowuma ak benn royaume, ni présidence, ni madame Marième Faye Sall. Kenn joxuma benn appui, kenn joxuma benn fonds. Ci politique jógewul tamit Gambie. Ci politique laa wax, ci politique. Depuis bi ma commencé def politique ak léegi, politique jëruñu ma dara. Ba jusqu'à aujourd'hui may waxe yow, amul dara lu ma politique defal. Man maay dundal politique. Man maa koy def, jël suma ay moyens def ko ci biir askan bi. Boo gisee imam yooyu ñu jël leen yóbbu leen Màkka, du dara lu dul dama xool rek sama waajur tey ni muy bëgg demee Màkka. Xam nga, avant sax man ma koy yóbbu Màkka, moom dem na Màkka ba pare, mais malgré demam boobu dafay bëggaat demaat Màkka. Te koo xam ne dem na ba pare, mais ñi demagul nag, yaa ngi dégg. Donc bi ma ñëwee ñu dem, ma gis ay imam, ay affaires yooyu, yenn imam yi sollicité ma, wax ma ne ñoom seen mbébét, li ñu gën a bëgg ci àdduna mooy ñu dem Màkk.
Kër Massar.
Fii Kër Massar. Ma leen waaw, léegi loolu yomb na Yàlla. Ma promettre imam yi ne leen dinaa leen yóbbu Màkk. Ñoom ci seen bopp, ñoom ñoo ma wax, ñu ne ma ba ngay wax ne di ñu yóbbu Màkk, ñun gëmuñu la woon. Ñu ne ñun ba ñu koy wax, dañu waxoon ne rek waxu politicien la. Waaye jour bi nga wooyee tamit Baye Fall Ndiir mu ñëw pour wax ñu nañu préparer pour am na oto bu leen di jël si pour ñu dem defari passeport ñàkk yooyu, ñoom ba tey gëmuñu la, ñun gëmuñu la, loolu lañ ma wax ñoom. Nee na nag bi ñu demee foofu ba ñu ñaq leen, jël leen photo, defal leen seen empreinte ak yooyu yëpp, ñu fekk fa sam papa, ci lañ doog a gëm ne ñoom dañuy dem. Donc defuma ko parce que ngisal la, defuma ko parce que dama ko def pour ut buzz wala dara, dama ko def ngir Yàlla, parce que dama gis ne nit ku bëgg dara, surtout doomu aadama bëgg dara munu ko, yow nga jàppale ko ci loolu, xoolal tiyaaba boobu. Man loolu laa ciy ut.
Gis nañu Omar Top, mbokk yi, yéen ñi seetaan boobu ba tey, yéen a ngi topp ci seen yu fasantikoo yi. Yaakaar naa seen émission bi tey, laaj ak tontu yi, yéen a ngi gis niñ koy seqee ak suñu invité bi. Yaakaar naa bépp côté bu ñu dugg bu ci nekk rek tontu na ci directement, waaye ñu ngi ci càppaandawu émission bi. Xam naa kon laaj yi dañuy daal di am fu ñu daanelee rek, foo xam ni askan wi am nañu ñu ko sax yóbbante. Gis nañu Omar Top, li ëpp ci biir Kër Massar ci ñi fiy def politique, moom mooy seen adversaire. Lu ko waral? Omar Top moo sikk bay xuriwaate, wala ñi fi nekk ñoo ko mënul supporter?
Waaw, xam nga àdduna moom, Modou Fall, loo gis rek am na lu baax, am na lu bon. Xam nga, nga sikk nit ki wala nga xarab nit ki, du tee fi ko Yàlla teg moom foofu lay tegu. Xam nga, des fois nit ñi dañuy dem ba fàtte ne suñu borom am na. Man fi ma suñu borom bëgg a yóbbu, amul benn mbindeef bu ko mën a fànq.
Bu ko mën a dindi, loolu mënul nekk. Te may wax ñi nga xamante ne dañuy wax di xarab wala di jaxase xelu nit ñi, ma xamal leen benn affaire: man ku ma xeex, Sëñ Fallou nga xeex ngay dajeel moom. Am na ñeneen ñu ko fi jiitu woon.
Lu indi baat boobu?
Lu indi baat boobu, parce que dama xam man may kan. Du politique, du dara, mais dama xam kan mooy Omar Top.
Est-ce que loolu du menace?
Du menace de. Ku ñeme nag, na nga def, na nga jéem, di nga gisal sa bopp. Fii ku nekk am nga liberté wu nekk candidat à la mairie, am nga liberté wu présenté wu ci élection yi di ñëw local, mais nañ ko rafetal. Man waxuma kenn bul présenté wu. Man maa ngi liggéey suma liggéey, ñoom nañ liggéey seen liggéey, nañ liggéey rek, def li may def. Suñ ko defee rek dinañ dégg li may dégg. Nit ki nga xamante ne nag Yàlla dimbali na ko ba mu réussir, am li mu war a am ci ginnaaw, laaj ko lan la daj balaa mu koy am. Danga koy laaj lu mu daj balaa mu koy am. Li ñu am nañu for ñu ko, dañ koo ñax, dañ ko liggéey. Président joxuma ko, jabaram joxuma ko, gouvernement bi kenn joxuma ko, yoruma marché état. Xam nga loolu leer na, yoruma poste état. Kon nag li may def man daf ma neex, ma koy def, sama xaalis la.
Waaye loolu boo ko waxee, gars yi mën nañu ma questionné. Man dama waroon nga koo questionné ni ko mi ngi gisee président lu bëri.
Ma ne même su may gisee président, barke alxuraanu karim, président mosumaa jox un franc. Man Omar Top, Moustapha Cissé Lo ñëw na fii, wax na ko ci meeting bi ñu doon def fii, mu ne Omar Top mii, muy man muy ñeneen, suñu moyen bopp la ñu jël di ko def ci politique bi. Du président moom moo ñu jox un franc.
Lan nga ciy séntu ba jël sa alal rek?
Non, man social moo ma neex. Xanaa loolu kay nit ku nekk am na bëgg-bëgg.
Waaye du gagnant gagnant.
Mais du gagnant gagnant. Yow tey barke alxuraan, bu mairie amul woon, damay continuer di def li may def.
Ñu bari nee nañu commune Kër Massar day doon département. Muy département.
Waaw.
Looy tëjee?
Bi gën a kawe rek laay jël.
Looy daaneel?
Waaw, li may daaneel rek mooy la population de Kër Massar nañu jàppale le président Omar Top pour que mu mun a jël la mairie de Kër Massar ci anam yoo xam ne anam yu vraiment yu rafet la, te ñu xam ne seen intérêt moom moo ci nekk, du suma intérêt man moom moo ci nekk.
Campagne ñett na de ak lim laaj yëpp ci fond.
Waaw, am na fi de.
Pare nga?
Pare nañ, am na fi laa wax, am na fi.
Voilà, jërëjëf. Waaw. Kon mbokk yi, yéen a ngi doon seetaan tey émission bu am solo bi ñu amoon tey, fekk si woon DG Omar Top. Yaakaar naa bi émission moom dana doon émission plus. Jaa ngeen jëf.